Ziyaara di nuyu mboolem taggkatu yonent bi fi nekk yépp, ne ak ustaad yi, ne di nuyu mboolem asatide yi. Jël nuyoo bi teg ko ci loxol borom bis bi di alxaaji ustaas Pape Makumba Aan. Ne Pape, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi laa bége, di la ziyaara, di la ndokkeel ci waxtaan wu rëy wi nga fi def. Ndax itam nit kat su amee lu dul yonent bi, lu mu wax war nañ caa yëg yonent bi, te li nga fi wax yépp génnul yonent bi, te yëg nañ ci yonent bi. Yàlla na Yàlla guddal saw fan. Di nuyu borom bis bi nag, ki nga xam ni ñépp à l'unanimité amul ku ko ëmbalul cofeel, mu di Serigne Sam Mbuub. Jërëjëf Sam, yàlla na Yàlla guddal saw fan, yàlla na nga wér, yàlla na nga am jàmm, Yàlla boo tarxiis, Yàlla boo juum, Yàlla boo jeng, ndax yow sa ndam mooy ndamu Cheikh Seydil Hadji Malick, te am nañ yaqin bu wér ni loolu lépp du am, ndax ki nga teg bët, ku ko teg bët yegg niw yoon, te mooy Seydil Hadji Malick. Yaa ngi bégal ñépp, yaa ngi tooyal xolu ñépp. Bàyyil xel ni foo yëkkatee kàddu di tagg sallallahu alayhi wa sallam, xolu jullit yépp a ngi bég. Kon bis bii yow mérito nga lu ëpp lii, kenn du la mën a fay sa bor mukk nga mer, ndax li nga lebal nit ñi lépp a baax, lépp a rafet, lépp a jaar yoon. Yal na Yàlla dollee guddal saw fan. Ne suñu xarit nga, waaye suñu soppe nga. Ne loolu moo nekkoon kàddu yi. Mu ngi àndal suñu wayjur Baay Alxaaji Moustapha Sow, di ko nuyu te di ko ziyaara ak ñi mu àndal ñépp. Oustaz Sidi Ahmed Mbay bu Morola di sunu bosu bopp, ñu di ko nuyu, ci délégation bi la bokk, ñu ngi koy ziyaara. Di nuyu Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, ne suñu léppi bopp. Di nuyu alxaaji dégg daaj mi mu àndal, di suñu léppi bopp, di suñu xarit. Dégg jërëjëf. Serigne Xaadim Kebe, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara Kebe, ñu ngi lay bége. Jotaay bii kenn ëppalewu la ci, ndax Maodo di Bamba, Bamba di Maodo, ñoom ñaar ñépp ku ci nekk liggéeyal nga yonent bi ba yonent bi nangul la ko. Nañu xam ni itam képp ku nekk Touba, Maodo mooy mbokki Serigne Touba. Képp ku nekk Tiwaawan, na nga xam ni Maodo mooy mbokkum Serigne Touba. Ne nekkuñu ay combattant yuy guerre. Ñaari kër yépp benn maam lañu am, benn maam moo leen takke, moom la ñu bopp, muy maam Maharam Mbakke. Kon Serigne Khadim Kebe, sa teewaay ci jotaay bii ñu ngi koy bége, rëy na ci ñun, rafet na ci ñun, te tooy na sunu xol. Yal na Yàlla dolli barkeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Mohammed.
Alxayaata li kulli raa'i. Salaatullahi mil al kawni tatara alayka wa tartaqi mil alsamaai. Nabiyun xaaza inda Allahi qadra wa man ka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi l anbiyaai. Yaa ashraf alxalqi bi mawlidika al iiwaanu saara munakkasan wa lil maai gawrun baadama kaana jaariya. Waaye bi mawlidika dunya zahat wa tazayyanat wa daana lahu man kaana fihi mumaariya. Ñi ngi wax baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu sama sëriñ bi toog di Mawlaaye Cheikh Al Xaaji Abdul Aziz Sy Dabbaax bu sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz Dabbaax. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziyaar. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla méngoo sa mbir. Sëriñ Sam, yaak Babacar Kassé, Maodo Mbaye ak ñi fi daje ñépp, Pape Malick, Yàlla def na màggalu Tuuba weesu na. Maa ngi ñaan rekk ñu may ma tuuti nopp parce que li may wax am na importance.
Ñu déglu sëriñ bi.
Màggalu Tuuba weesu na, gàmmu Tiwaawan itam weesu na, waaye bu ñu fi Yàlla bàyyee, màggal ak gàmmu 2027 dana dellu si.
Waaw.
Nañu xam ni Sëriñ Bamba ak Cheikh Al Hadji Malick bi ñuy liggéey, match de foot xewul. Concurrence bi ëpp na te ñaaw na. Concurrence bi ëpp na te ñaaw na. Ñaari mag ñooñu, li ñu war a bége ci ñoom, Mbay Kase, amay dégg, ñaari mag ñooñu, li ñu war a bége ci ñoom, ñu tooñ la nga jéggale. Léeg-léeg boo ko defee sa pexe dina jeex, waaye atu yi nga war a fayoo, boo ko jekkoo ba pare jéggale, Yàlla la yaral boppam. Irham jamii al wara ak wa saarat lahu lxukkaamu abnaa nahshalin. Irham jamii al wara, ki ko wax jekku na ba war a fayu, atu yaa ngi ci loxo mu jéggal ñépp. Kële noonam yaa ngi ci buntu këram, waaye mujj naa naxtaan ak ñoom ba wasaarat lahul xukkaamu abnaa Yaakaar sa kàttan boo yendoowul ak seytaane tamit di ngeen fanaan. Te nag ndaw war na wattandiku walla war na ràññee li ko àdduna dëggalal te du dëgg. Loolu ndaw lu ne war na ko ràññee. Li ko àdduna dëggalal te du dëgg. Àdduna mooy fekk ndaw jox ko doole, jox ko kàttan, wàññi am xelam. Fu mu waxee ñu ni ko li nga wax du noonu, xel ma effacé wu, kàttan gi teew. Moo tax kàttan ku ko am tey ndaw boo yendoowul ak seytaane tamit di ngeen fanaan. Te suñu ñaari mag ñooñu li ñu liggéey, ndaw lu yaakaar yaatu gannaaw sa baay ba laqatu ca wax lu la neex ci ñooñu, dangay saxaar rekk waaye doo tàkk. Te damay wax nag toujours ma ni xeeb sa baay bu la taxee beddi ko dem di liggéeyal bàyyi jàmbur, bu miiraas ma jotee ngay xam ne matu ko. Ma ni xeeb sa baay bu la taxee beddi xeeb sa baay ba konteetoo ko dem di liggéeyal bàyyi jàmbur, bu miiraas ma jotee ngay xam ne matu ko. Te tubaab bi yóbbu woon Cheikh Ahmad Bamba, bëgg-bëgg bi mu amoon mooy ku tudd Ahmadou Bamba dootul exister. Waaye ñun Sénégal li ñu war a bége mooy naka la maam Cheikh Ahmad Bamba def ba dellu si waat ci dëkkam. Intelligence yooyu moo war a daw ci suñu xel. Boobu mooy benn ci lu ma bëggoon a wax. Ñaareel bi mooy ñett ñett ku la ko tanee, boo ko dégloo def nga farata, boo ko bàyyee bàyyi nga farata. Ñu ngi dalal Sëriñ Ahmed Sarr, di suñu mag, di suñu soppe, di suñu lépp fa tabaarakallaahu. Sëriñ bi Sarr, ñu ngi lay nuyu. Dama tolloon ci wax ma ne ñett.
Waaw.
Ku la ko tanee boo ko dégloo.
Maa ngi ñaan ñu bàyyi xel jataay bi, bàyyi xel kilifa gi di wax, incha allah.
Dama ne ñett, Babacar Kassé, ñett ku la ko tane boo ko dégloo déglu nga farata, boo ko bàyyee bàyyi nga farata. Koo xam ni loo dundee moo la ko jox, loo rafetle moo la ko solal, bu sa làmmiñ mënta teggeeku ci deram, déglu ko rekk la war. Te nag ku naxaate ba takk jabar, ku naxaate ba takk jabar, boo kalaatee Bu sa nawle bi ci kër gi dee ngénte, yaay ranger chaise yi. Ñetteel bi mooy ku yaakaar ni lu nit ñi añee yaa ko xorom, wala lu nit ñi naan ci lu tàng yaa ko suukar, nit a nga fu sori di naan lu tàng te saf suukar, boo ko rombee mu yónni la ak koo mën a doon. Bayt bi may wax, Sam Mbuub daf ñoo, Yàlla daf ñoo dimbali jaare ko ci Sam Mbuub, muy dajaloowaat fii di waxtaane waat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jaar ci oustaz Pape Hann. Maam Cheikh Alxaaji Mansour dafa wax ne talaaxat way ko.
وحوش الخافقين مسرة دان لو من كان في مماريا.
تلاقت وحوش الخافقين مسرة ودان له من كان في مماريا.
Nopp sa jabar dey, nopp sa jabar.
Waaw.
Léegi naka la Yàlla mënee teralee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Yonent boobu nga xam ne bu àddina leeree ci barkeem la, bu àddina naatee ci barkeem la, bu àddina ubbeekoo nii mu ubbeekoo ci barkeem la. Naka la nit mënee xool nit ni moom, amul lenn lu mu ko yéene lu dul na échec ma romb ko?
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi dañu bon.
Su fekkoonte ni li ñu suñu kilifa yi jàngal Su fekkoonte ni li ñu suñu kilifa yi jàngal, dégg nañ ko dëgg-dëgg, ku ci ne ci ñun, ku ci nekk ci ñun, boo xoolee sa moroom, sa bopp ngay gis.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Waaye nit fii jamono bi toll, bari na koo jàpp ni mooy sa xarit, te fu ñu lay jëwee mooy joxe njëgu ataaya ji.
Mais dëgg la.
Bari na koo jàpp ni mooy sa xarit, Oustaz Pabaan, te fu ñu lay jëwee mooy joxe njëgu ataaya ji.
Dëgg la.
Gis nga mbir mi lu mu gàtt-gàtt, war nañoo fàttalante ni Yàlla bàyyiwul kenn.
Yàlla bàyyiwul kenn si. Dëgg la.
Soxoree nit ak añaane ko du tere Yàlla lam ko war a jox dana ko ko jox. Gaañ yépp nag, bi ci gën a metti mooy gaañ sa bopp.
Gaañ yépp.
Waaw, gaañ yépp bi ci gën a metti mooy gaañ sa bopp. Xoolal ni doomu aadama doyadee ak ni mu ñàkkee fayda. Boisson ngay jënd léegi ci boutique bi, boisson ngay jënd léegi ci boutique bi, naan ko mu saf suukar sedd, te bu génnaatee fu mu la tax nga raxasu.
Te yaa ko jënd naan ko.
Te nag kuy joxe sa dépense, kuy joxe sa dépense muy romb sa put te xamatoo lu mu saf, waroo dige dara.
Sëñ bi gis nga waxtaan nag.
Nañu góorgóorlu ci suñu bopp ba ku ne boo xoolee sa moroom nga gis sa bopp.
Dëgg la si yow de, loolu ngay def si.
Ndax Dañuy wax ni sa yére boo ko jëlee maye ko, ëlbatiku gis koo jàppoon ni mooy sab xarit, yére ba nga ko joxoon mu jox ko keneen, te kooku boo jàkkaarloo ak moom xam ni am na lu mu la ëmbal ci lu bon, noo war a def? Ah, li may wax daal, góor a nga baal ma rek, li may wax mooy ku jóge ci gàmmu alxaaji Sàmbuub gii, boo yoree taxu taxu xol xam nga ko, kenn du la ko wax, waaye góorgóorlul ba raxas ko, ndax amul hôpital bu koy faj. Nit am na lu ne waaye bégul, nit ñàkk na lu ne itam waaye bég na. Kon nag julli jege na wala sax jot na ma mën nañu wax. Kon ñi ngi jéggalu kàddu yi bu baax. Lii fi sëriñ maam Abdul Aziz Sy miy wax doy na sëkk ak barke, te man loolu doyloo naa ko, gërëm naa ko. Saa Mbuub nag nii muy dajalee nit ñi, Yàlla na la ko Yàlla fay. Na la wóor ni mën ngaa yendu fu ne, waaye bu guddee kër Alaaji Malick Si ngay fanaan. Maam Alaaji Malick nag mooy suñu cër, moom lañu Yàlla jagleel, moom la Yàlla teg ci suñu kanam, ku ko nangu ci ñun ak ku ko nanguwul. Mbir mi nag oustaz Pape Ana ko wax léegi, yaa ko wax, yaa ni yaa dem ci sëriñ Babacar Sy Mansour ni ko na leen santal Alaaji Malick. Ma yëgal ñépp ni képp ku bokk ci xadara bii, boo ko yëgee doo star,